Maanaami sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na lii Sayyiduna Ali Ibnu Abi Taalib karamallaahu wajhahu moo ko dénkoon doomam Alxasan radiyallahu taala anhuma, dane ko: yow sama doom, maa ngi lay dénk ragal Yàlla tabaraka wa taala boo amee ak boo amul, tey maandu ci ab xarit akum noon, tey jëf boo sawaree ak boo sawarul, tey gërëm Yàlla tabaraka wa taala bu neexee ak bu naqaree. Yow sama doom, ay woo xam ne àjjana moo nekk ca gannaawam du aw ay, yiw woo xam ne sawara moo nekk ca gannaawam du aw yiw. Gépp xéewal gu dul àjjana day deñ te lu tuuti la, mépp musiba mu dul sawara lu tuuti la, lu xeebu la. Yow sama doom, kuy xool ay ayibam danañ ko soxlaal ci xool ayibi keneen. Kuy gërëm ci séddale bi Yàlla tabaraka wa taala du jàq ca la ko wër. Ku bocc jaas yi mbewte ca lañ koy rey, ku gasal mbokkam ab teen tàbbi ca, ku xotti suturas mbokkam suturaam xottiku, ku fàtte ñaawteefam réyal ñaawteefi ku dul moom, kuy jànkonteeg mbiri alku, kuy notanteeg dogal bi ñu not ko, kuy xuus ci géej lab, kuy yéem xalaatu boppam réer, ku doyloo am xelam tarxiis, kuy rëy rëylu ci nit ñi yokkat, kuy dof dof lu ci ñoom ñu ŋàññi ko, kuy dugg ci barabi ñaawteef ñu tuumaal ko, kuy jaxasoog ñu suufe ñu xeeb ko, kuy toog ak woroom xam-xami ñu wekk ko, kuy kaf ñu wayefal ko, kuy baril mbir ñu xam ko ca, kuy bari lu muy wax bari lu muy juum, ku bari lu muy juum kersaam néew, ku kersaam néew ak sàmmonteem néew, ku ak sàmmonteem néew ab xolam dee, ku ab xolam dee mu tàbbi sawara. Yow sama doom, ku xellu xalam, ku xalam beru, ku beru mucc, ku bàyyi bànneexi doon gor, ku dul iñaane nit ñi, ku dul iñaan nit ñi sopp ko. Yow sama doom, teddug nit moo de ak doyloom ci nit ñi, doylu alal ju dul jeex la. Ko xam ne ay waxam ci ay jëfam la bokk, dana ko néewal ci lu ko dul jariñ. Lii moo di li ma la dénk. Wassalaam. Wa ruwiya anhu aydan karrama allahu wajhahu annahu lamma xushiya alayhi min darbati ibni Maljam laanahu llahu, thumma afaaqa daa ibnayhi alxasana walxusayn radiyallahu anhuma, fa qaala lahuma: uusikuma bi taqwallahi taala walragbati fi laaxirati walzuhdi fi dunya, wala taasafa ala cheyin faatakuma minha wa amal alxayr, wa kuna lilzalimi qasman wa lilmazlumi awnan. Summa daa waladahu Muhammadan fa qaala lahu: amma samicta ma awsaytu bihi axawayka? Qaala: bala. Fa qaala: inni uusika bihi wa alayka birra axawayka wa tawqirahuma wa macrifata fadlihima. Wa qaala: uusikuma bihi xayran fa innahu sayfukuma wa antuma taclamaani anni uxibbuhu fa ahibbaahu. Summa amla alayhima wasiyatahu almutaxaddimata ila an qaala fi axiriha: yaa bunayya, al adabu xayru miraasin wa husnul xuluqi xayru xarinin. Yaa bunayya, alcaafiyatu 10 ajzaayin, tiscatun minha fi sumti illa an zikrillahi wa waaxidun fi tarki mujaalisati sufahaai. Wala karama acaddu min altaqwa, wala maaqila acaddu min alwaraci, wala shafiica anjahu min altawbati, wala libaasa ajmalu min alcaafiyati. Walxirsu miftaaxu taabi wa matiyatu nasabi, waltadbiiru xabla alcamali yuamminuka min annadami. Biisa zaadu lilmacaadi alcudwaan, tuuba liman aqlasa lillahi amalahu wa xubbahu wa buxdahu wa aqdahu wa tarkahu wa kalaamahu wa sumtahu wa xawlahu wa ficlahu, fa aslaxa allahu bi zalika xaalahu wa akrama nudulahu wa ma'aalahu. Maanaami sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na, nee nañu sayiduna Aliyun karamallaahu wajhahu bi mu xamee ca dóoruk Ibnu Maljam laanahu llaahu ba ximmi daawoo ñaari doomam Alxasanu ak Xuseyn radiyallahu taala anhuma, ne leen: maa ngi leen di dénk ragal Yàlla tabaraka wa taala ak dëddu àdduna ak xemmem alaaxira. Bu leen jàq ci leen lu leen raw, dee leen jëf aw yiw, bu leen ànd ak kuy tooñ, dee leen dimbali ku ñu tooñ. Daa di woo doomam dañuy wax Muhammad, ne ko: Dénk nga li ma dénk sa ñaari mbokk yi? Mu ne ko: waaw. Mu ne ko: loolu laa la dénk ak nga leen di topp, di leen wekk te xam seen ngëneel. Ne leen: yéen itam maa ngi leen di dénk aw yiw ci moom, ndax mooy seen jaasi, te xam ngeen ne sopp naa ko, kon sopp leen ko. Daa di jaaraat ca la mu waxoon ba fam yem, mu teg ca lii: yéen samay doom, teggiin moo di ngën gi lu ñuy donn, rafet jikko moo di ngën gi lu ñuy àndal. Yéen samay doom, jàmm 10 xaaj la, juróom-ñeent yi ñi ngi ci noppi ci lu dul tudd Yàlla tabaraka wa taala.
Benn bi mi ngi ci bàyyi toogaaleek ñu desee di. Amul tedd nga gu gën a dëgër ragal Yàlla tabaaraka wa taala, amul làquwaay bu gën a dëgër sàmmonte, amul lu gën a mën a tinu tuub, amul yére yu gën a rafet jàmm. Xër mooy waral coona, settantal njëkk jëf dalay may kóolute ci ak réccu. Amul yóbbal bu gën a bon ca delluwaay ba ci noonoonteeg képp ku sellal ay jëfam ngir Yàlla tabaaraka wa taala texe na. Képp ku sellal ay jëfam ngir Yàlla tabaaraka wa taala texe na. Di sellal ak bëggam, akuk bañam, akuk jàppam, akuk bàyyam, ak i waxam, akuk noppeem, ak i jëfam, ba sunu Borom yéwénal ay mbiram, teral ko fii ak fanu jëm. Wallahu alam. Wa fi nuzhatil aribi daqala Xaatimunul Asam Bagdaada fajtama alayhi ahluha fa qaalu lahu: yaa aba Abdirahmani, anta rajulun acjamiyun alkanu wa laysa yukallimuka axadun illa qatactahu. Qaala: maci salaasu xisaalin bihinna adharu ala qasmi: afrahu ida asaaba wa asqatu ida aqta'a wa axfadu nafsi an laa tajhala alayhi. Qaala: fa balaga dalika Ahmad bna Xambal raximahu llahu, fa qaala: subhaanallahi maa aqalahu, quumuu bina ilayhi. Falamma daqala alayhi qaala: yaa aba Abdirahman, ma salaamatu min addunya? Fa qaala: yaa aba Abdillahi, laa taslamu min addunya xatta takuna fiika arbau xisaalin: taxfiru lilqawmi jahlahum wa tamnacu minhum jahlaka wa tabdulu lahum nashabaka wa takunu min nashabihim ayisan, fa ida facalta hakada salimta. Maanaami sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na ñëw na ci Nuzhatul Arib ne Xaatimul Asam mas naa ñëw Bagdaad, ñu daja fa moom ne ko: yow ab làkkan nga te saw làmmiñ leerul, te képp ku wax ak yow nga not ko. Mu ne leen: dama ànd ak ñetti melo yoo xam ne ci laay note kuy xuloog man. Ñoo di bu waxee lu jub damay bég, bu jubul ma mer, te damay wattu sama bopp ba duma jëmale ci moom lu yellul. Ahmadu bnu Xambal rahimahullahu bi mu déggee lii ne: subhaanallahi, amul ku ko gën a xelu, nanu leen dem fa moom. Ñëw ne ko: yaa aba Abdirahman, luy maye ak mucc ci àdduna? Mu ne ko: bala ngaa mucc ci àdduna, ñeenti melo dañuy daje ci yow: da ngay jéggal nit ñi seenu réer te bañ a jëmale sëg réer ci ñoom, di leen jox li nga am te doo leen laaj. Boo defee lii mucc. Wallahu alam. Faidatun: waalam anna alxawfa ala salaasi darajatin: al ula an yakuna dacifan yaqturu ala alqalbi wala yuassiru fi albatini wala fi alzahir, fa wujudu hada kal adami. Althaniya an yakuna qawiyan fa yuqidu alabda min algaflati wa yaxmiluhu ala alistiqama. Althalisatu an yastadda xatta yabluga ila alqunut, wa hada la yajuuzu, wa xayru alumuuri awsatuha. Warrajaau ala thalaasi darajatin: al ula rajaau rahmatillahi maa tasabbubi fiiha bi ficli taacatihi wa tarki macsiyatihi, fa hada arrajaau almahmud. Wassaaniyatu arrajaau maa altafriti wal isyaan, fa hada gururun. Wassaalisatu an yaqwa arrajaau xatta yabluga ila al amni, wa hada xaraam. Wannaasu fi rrajaai ala thalaasi maqaamaat: fa maqaamu alcaamati rajaau sawaabillahi, wa maqaamu alxaasa rajaau ridwaanillahi, wa maqaamu xaasati alxaasa rajaau liqaaillahi hubban fiihi wa shawqan ilayhi. Maanaam mi sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na ragal am na ñetti tolluwaay. Ba ca jiitu moo di ragal gu woyof lool ba du jeexiital dara ci zahir ak ci baatin. Lii nag moo ko ñàkk ragal ñooyam. Bu ñaareel bi moo di mu dëgër ba koy teree def li ko moy, ragal tere di ko saxal ci ay ndigalam. Bu ñetteel bi moo di mu dëgër ba yóbbe ko ak naagu. Ragal gii moom daganul. Ngën gi mbir yi mooy la ca gën a diggu doomu. Yaakaar itam am na ñetti tolluwaay. Ba ci jiitu moo di yaakaar yërmande Yàlla tabaaraka wa taala, ànd ak di topp ay ndigalam, di moytu ay tereem. Lii moo di yaakaar ga ñu sant. Ñaareel bi moo di yaakaar gu ànd ak sàggan ak moy. Lii moom ak waru la. Ñetteel ba moo di mu dëgër ba yegg ci wóolu. Lii moom daa xaraam. Nit ñi itam am na ñuy maxaama ci yaakaar. Ba ci jiitu moo di yaakaar tiyaaba Yàlla tabaaraka wa taala, te moo di li ëpp ci nit ñi. Ñaareel ba moo di yaakaar gërëmul Yàlla tabaaraka wa taala, te moo di maxaamam ñennet ci nit ñi. Ñetteel ba moo di yaakaar dajeek Yàlla tabaaraka wa taala ak sopp ko, te moo di maxaamam ñu néew lool ci nit ñi. Wallahu alam. Wa amma taqwa fa lahu thalaathu maratiba: al ula attawaqi an al adaabi almuqalladi bittabarru'i min ashirk, Wa alayhi qawluhu taala wa alzamahum kalimata taqwa.